Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wasallam. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu beneen yoon, yéen ñi nga xamante ni yéenay safoo di seetaan BDS TV toujours. Tey nag ñi ngi ñëw fii nga xamante ni moom mooy Ndangaan ba tey jugoon fi nga xamante ni waxoon na leen ko si gannaaw, bokk na fi la sëñ bu mag bi muy Mawlaay Baye Demba Sy fi la njëkk taale faydu, fi la njëkk tarbiya. Tey ñi ngi ñëw seetaan, tey ñi ngi ñëw dalal ñenn ñi nga xam ne ñoom ñooy si taalibe yi, di suñu sëriñ, nekk suñu xarit, nekk suñu lépp, muy Baye Ousseynou Souaré. Tey moom lañ ñëw di dalal ko, kon dañ koy jox mu nuyoo ba pare. Bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbokku taalibe yëpp, di leen di siyaare ci xaal ak ci maqaama. Waaw, nuyoo bi nag, gannaaw bi ñu nuyoo mbokku taalibe yi, dañuy nuyu tamit si ki nga xamante ne tey jii mooy suñu lépp ci biir faydu, ndax Yàlla def na mooy suñu baabu bi nga xamante ne ci moom la ñu jaaree ba yegg ci Baye Niass, muy suñu sëriñ di Baye Demba Sy. Waaw, loolu daal xam naa moo doon li ñuy tàmbalee ci nuyoo bi, incha Allah. Jërëjëf.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, nuyoo na nuyoo boo xam ne nuyoo bu am solo la. Kon dañuy ñëw rek dugg si li nga xamante ni moom mooy suwaal yi mubasharatan. Suñu question bu njëkk bu lay laaj mooy kañ nga dugg si faydu ak lan moo tax nga dugg si faydu?
Waaw, di waxaat asalaamaaleykum beneen yoon. Waaw, di wax rek ne question bi moom xam naa diis na nag, waaye nag dañ ci jéem a àddu rek. Xam ne nag moom mbir mi moom, comme niñ koy waxee bés bu nekk rek, xam ne faydu moom jagle la rek, du suñu jàmbaar moo ñu ci indi wala du mbir moo xamante ne aussi tamit dañu naan mérite la, waaye dañuy wax ne jagle boo xamante ne la Yàlla moo ñu ko baaxee. Yàlla baaxee ñu aussi tamit ñu dugg ci année bi nga xamante ne moo di année 2000, année bi nga xamante ne Yàlla def na aussi tamit boole ñoo suñu kilifa, suñu buntu ci Baye Niass, comme niñ koy waxee, muy Baye Demba Sy. Mu yar ñu ci Yàlla, tatagal ñu, teg ñu ci yoon ba nga xamante ne tey jii macha Allah rek la ñuy wax ci yaram, parce que fekkoon nañu ci beneen yoon boo xamante ne ba ñu ko xamee la ñu xam ne kat dëgg-dëgg yar ci faydu rek moo am solo. Kon loolu année 2000 daal la ñu Yàlla booleeg suñu kilifa, suñu sëriñ Baye Demba Sy.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, nee na 2000 la dugg si faydu, mi Yàlla mi ngi ko jaaree si buntu Baye Demba Sy, ki nga xamante ni tey moom mooy suñu sëriñ ñun ñëpp. Suñu deuxième question nag moom mooy lan nga ñuy waxtaanal si sëriñ bi, si ki nga xamante ni moom mooy sëriñ bi, lan nga xam si moom ak lan moo tax nga ànd ak moom?
Waaw, li may waxaat rek, xam naa moom wax ci sëriñ bi dana diis trop, wax ci sëriñ bi dana diis te dana métti. Waxuma laa nag ñu ne li ñu xam ci sëriñ bi, xanaa rek ñu jéem a ak suñu matadi rek wax li nga xamante ne gannaaw bi ñu Yàlla booleeg moom, lépp loo xamante ne rek Yàlla def na ko suñu diggante ak moom, yaakaar naa mat rek lañ gis ci moom ak yar boo xamante ne gannaaw Yàlla bi nga xamante ne mu ngi ciy yar ci saayir rek, da di nit koo xamante ne boo nekkee ak moom rek, ni muy defaree sa yoonu Yàlla noonu lay defaree sa saayir. Ndax ñun ñëpp mun nañ ne ba ñuy nekk, ba ñuy tàmbali di ñëw ci moom, ay lu ndaw lañ nekk, ay élèves, kenn amagu ci woon soxna, waaye moo ñu yar, yar ñu ci àdduna, gën a dëgëral yar bi nga xamante ne fekk nañ ko ci suñu ay wayjur. Gannaaw yar bi ñu yar, delloowaat ñu suñu ay wayjur, fonk loo ñu liggéey, jaamu loo ñu Yàlla, def ñu ay dëggi dëggi taalibe tijaan. Kon nag kooku noonu tey jii bu ñuy wax ci moom rek, mënuñu wax côté bi bàyyi côté bële, waaye defar na suñu yoonu Yàlla, waaye suñu àdduna aussi tamit bu ñu demee ba tey di ci mën wala takk ay soxna di góorgóorlu, loolu moom liggéey na ci lu am solo, yar nañu ci, ñaax nañu ci, te ba léegi ci yoon boobu la nekk di ñu ci ñaax. Waaw, moo tax wax ci sëriñ bi daal dafay diis te dafay doon loo xam ne daal boo ko tàmbalee aussi tamit mënoo ko jeexal, parce que booy dégg sëriñ bu mat dëgg, man dama koy wax ci moom. Waaw, parce que dafa tax dafa am pédagogie, dafa mën a yar. Waaw, parce que yaram bokk na ci foo leen daje rek, message bi mu lay jox boobu, boo ko toppee rek, message boobu da lay jural njëriñ. Waaw, te fu nekk la lay waxee Yàlla, du danga koy siyaare ji rek, waaye boo leen dajee ci benn espace bu ndaw sax, dina la jox yóbbal boo xamante ne loolu rek boo ko dundee rek lu lay jëriñ ci Yàlla la, lu lay jëriñ ci àdduna la.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo waat, dégg ngeen li mu wax si sëriñ bi ak sëriñ bi ni muy yaree.
Bokk na si nu mu yare fonkal say waajur, jaamul Yàlla, liggéey. Te loolu noonu jafe na suñ jamono yi tey, sëriñ bi nga xamante dana ko yore. Kon buñ ñëwee ba ci ki nga xamante ni dana yore noonu, kon duñ def lu dul sant diggam rek, xam ne Yàlla mooy ko jagleel sëriñ bi mel noonu jafe na. Suñ troisième question mooy lan ngay ñaax sa bopp di ko ñaaxaat aussi ñun taalibe?
Waaw, xanaa kay di wax rek ne ñu gën a góorgóorlu, di wax ne gannaaw bi ñu Yàlla booleeg sëriñ bi nga xamante ne tey jii mun nañ ne comme niñ ko waxee ci suñu njëlbeenu kàddu, su fekkee ne taxawaay rek matee na ko, su fekkee ne xam-xam Yàlla dimbalee na ko, su fekkee ki nga xamante ne roy ko ci jëfam rek, jëfam macha Allah. Kon nag ñun ñi nga xamante ne surtout ku mel ni man, taalibe bu xeebu bi, ñu gën a yokk suñu yitte, gën a yokk suñu góorgóorlu te di gën a xool ci moom, ndax gannaaw koo xamante ne doxam, waxam ak jëfam yëpp jàngale la, kooku boo amee lottu lottu sax di dégg Yàlla jim lay wax, booy xool ni muy doxee rek ak ni muy jëflanteeg nit ñi rek, loolu boo ci toppee yow di nga mën a jëriñu ci àdduna, di nga mën a jëriñu ci sa diggante yow ak Yàlla. Kon nag li may wax sama bopp di ko wax mbokku taalibe yi, sëriñ bi mën nañ ko xoolee doxalinam rek alxuraan la. Waaw, jëflante bi muy jëflante ak jaamu Yàlla yi, jëflante bi muy jëflante ak mbokku taalibe yi, ak taxawaay bi nga xam ne moom am na ko par rapport ak alam bi yëpp. Kon nag kooku noonu tey jii bu ñu Yàlla boolee ak moom muy suñu sëriñ rek, mun nañ ne amatul lu ñuy soxla leneen di ko jàng feneen lu dul ci dundam. Dundam rek jàngale la. Waaw, di ñaan Yàlla nag, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal bu baax a baax a baax, garanti njabootu saayiram, garanti njabootu baatinam, te di wax ne daal nañu gën a góorgóorlu daal te xam ne Yàlla boole nañu kilifa bu baax.
Ñoo ko déggandoo, ñaaxaan na taalibe yi, ñaaxaan na leen suñu gën a yokk suñu góorgóorlu, yokk suñu pas-pas, gën a dëgërluwaat suñu buntu si sëriñ bi, gën koo dëgëral, parce que sëriñ bi fekkee lu mu wax rek bàyyi comme ni mu ko waxee surul adab ba watlu mu rabbiyan xabiran nasaan kaamira ay fa imam salihan. Kooku noonu boo ñëwee si Baye Demba, Mawlaay Baye Demba si lépp da ngay fekk si moom. Suñu quatrième question, yaakaar naa moom la ñuy tëjee ak yow, mooy gàmm gi nga xamante ni moom la dënmal, ñu jàpp ko si le 18 incha Allahu rabbi. Yàlla ñu Yàlla may ñu fekkee ko tal ko. Lan nga siy wax ak lan nga siy ñaaxaat taalibe aussi?
Waaw, gàmmu gi moom li may faral di wax ak yenn mbokku taalibe yi rek, di wax ne gàmmu gi sas boo xamante ne la ñun taalibe yi ñoo ko dogoo woon, ndax bu ñuy fàttali ci jamono ba ñu àll bi di dikkal ñu ne dañuy gàmmu, sëriñ bi sax daf ñu doon artu. Kon nag bu ñu demee ba tey ba soobu ci mbir moomu, ba nekk ci tey ci ay édition wu édition, kon ñu xam ne kat soobu nañ ci mbir moo xamante ne waratul am fu muy yem. Ka fii ba buftu bi di wal rek, mën nañ ne lii programme bi ñu samp bu yokkul warul wàññeeku, ndaxte nekk ci yoonu Yàlla moom ñaari mbir rek a fi nekk, yokku rek wala wàññi. Tey nag ñu ngi ñaan Yàlla, gannaaw ki ñu àndal mat na mat bu toll nii, maanaam Yàlla def na ba képp ki nga xam ne moom la ñu àndal, lépp lu ñuy def ci yoonu Yàlla bu ñu wakkirloo ci moom rek, lépp lu ñu sumb danañ ko daan. Kon nag di wax rek ne gàmmu gi Yàlla na Yàlla def ñu fekkee ko jàmm, lépp loo xam ne ñu ngi ko ciy séntu ci saayir ak ci baatin, Yàlla na ko Yàlla sottil. Initiative bi nga xam ne nit ñi am nañ ko pour rendre hommage nit ñi nga xamante ne ñoom la ñu doon àndal ci yoonu Yàlla te Yàlla jëlee leen fi, lépp luñ fi ñaan yool boobu Yàlla na leen fa fekk. Am na ñoo xamante ne xam naa ne comme ni ñu koy fàttalikoo rek, suñu kër fii, kër gu ci topp, am na benn mbokk taalibe boo xam ne mun nañ ne bokk na si njëkk a làqu suñu diggante si yoon bi ñu bàyyi dem ba yar, ndax maak moom presque ñoo doon ànd guddeeg bëccëg, muy Serigne Ndiaye. Xam naa peut-être ñenn ñi mun nañ ko bañ a xam, waaye taalibe Baye Demba si la woon boo xamante ne ñun ñëpp bés bu nekk dañ koy ñaanal, te xam nañ ne sëriñ bi du jógti di ko ñaanal. Fii tamit kër gi Baye Ousmane Senghor mooy sama mag, mooy suñu woon kilifa, moom it mu jóge fi, amoon taxawaay bu mu am ci programme bi. Ñu ngi ñaan Yàlla ñoom Baye Alioune Badara ak Baye Birane, ñëpp ñoo xamante ne rek ñu ngi leen di fàttaliku ci programme bi, lépp lu ñu ci ñaan rek Yàlla na yool boobu fekk leen fi ñu nekk, fi ñu nekk gënal leen fuuf fi ñu jógee, ñu am garantie saayir ak baatin.
Kon mbokk yi, foofu nañu tëj ak yéen, di leen ñaax aussi ngeen di abonné si site bi nga xamante ni moom mooy BDS TV. Ki nga xamante ni moo àndoon si cameraman bi mi ngi tudd Ismaïla Sy, ak ñi ngi si ànd ak Mame Baye Sy, Mayra Fall ak Baye Hassan, Adama Diop, Ahmad Sy, nekk suñu mag, nekk aussi doom si sëriñ bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah.
Macha Allah.